Asalaamaaleykum. Donc ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bi. Tey jii nag dañu fee ñëwoon ngir daje bi nga xamante ne bii mooy daje bu njëkk ci waajtaayu màggal Touba, Grand Magal de Touba édition 2022. Ñu woote woon ko nag ànd ci ak comité d'organisation bi nga xamante ni bii Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma moom mooy coordonnateur bi, waaye tamit ci njiitalu Serigne Bassirou Abdou Khadre. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di jël nuyoo bu sell ak ziar di ko teg ci loxoom pour mu tegal ñu ko ci suñu wayjur Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Màggal gi nag ñu ngi koy xaar ci jamono bi nga xamante ne bii daanaka at yi ñu génn yépp ci jamono boobu la ñuy def màggal gi, muy jamonoy nawet. Ñaari at yi ñu génn ñu nekkoon ci jamono bu xat boo xamante ni bii àdduna bi yépp moo ko yëg, muy jamonoy Covid. Waaye ñu seetlu woon ne saa yu ñu defee màggal gi ba génn, sunu borom daf ñu si defal sutura boo xamante ni bii kaa yi du yokk, dafay wàññeeku. Kon nag loolu jàpp nañ ne borom bés bi moo ko waral. Ren nag ñu ngi jëm ci màggal gi ci jamono boo xamante ne bii kaaw Covid yooyu wàcc na, waaye nag loolu du tee matukaay yi nga xamante ne bii moom lañ jëloon ñu daal di ko continuer di ko jël, ndax ba léegi dañu ne bu benn cas amee rek ça veut dire que feebar bi mu ngi fi. Li nga xamante ni bii moo fi nekkoon nag te jugu fi mooy nawet bi. Nawet bi moom lañu ko moom ci lañu màggalee at yi ñu génn. At mi ñu génn nag muy daaw, ñun ñëpp gis nañ jafe-jafe yi nga xamante ne bii moo amoon ci nawet bi fii ci Touba. Ren nag li ci dolleeku mooy dafa mel ni nawet bi dafa ñëw ci jamono boo xamante ne bii xëj na sax xaaruñu ko woon, ndax wax naa sànq ci njëlbeen na leen suñu taw bu njëkk ci nawetu daaw bi ñu ngi ko amoon le 25 juin. Ren suñu taw bu njëkk ñu ngi ko am le 27 mai. Donc daanaka am na weer woo boo xamante ne bii nawet bi jiitu na ko par rapport ak nawetu daaw. Ba fii may wax ak yéen 63 millimètres am nañ ko, te daaw jamono bii ñu doon wootee daje bi boobu fekk na amagul benn toq taw bu ñëw ci dëkk bi. Loolu nag moo waral ñuy wax service yi nga xamante ne bii ñoom seen liggéey ci loolu la, maanaam waajtaay bi ñu gën koo baral. Alhamdulilahi rabbil alamin, état du Sénégal ci njiitul son excellence le président Macky Sall moom xam na mbir mi solo si mu am, ndax bu ngeen fàttalikoo daaw bi mbir mi amee yónnee na fi ministre de l'intérieur ñu am benn plan d'urgence bu 5 milliards boo xamante ni bii jot nañ see defal ay conduite, jot nañ see yokk capacité de pompage bu Kër Ñang. Waaye laataa nawet bi di ñëwaat tamit plan directeur d'urbanisme, directeur d'assainissement boobu nga xamante ni bii moom lañ doon xaar mu jël lu toll ci 23 milliards dugal ko pour que ñu gën a taxawu population yi nga xamante ni bii ñoo nekk Touba te di am jafe-jafe saa su ne ci nawet bi. Xëj na nag plan boobu du tax mu àgg ren, waaye am nañ yaakaar ne fii ak 18 mois yi nga xamante ne bii ci leen koy liggéey, bu ci yeggee xëj na jafe-jafe yi dina gën a wàññeeku. Donc ci wàllu santé, matukaay yi nga xamante ne bii moom la ñuy jël, service yi wax nañu ne matukaay yooyu dañu koy yokk waaye duñu ko wàññi. Alhamdulilah nag ren ñu ngi dëgmal màggal gi ak ñaari mbir yoo xamante ne bii bi ñuy màggal daaw amuñu ko. Benn bi mooy SAMU municipal, SAMU national bi nga xamante ne bii daaw jamono yii ñu ngi doon ci liggéey yu mujj yi, ren pare na ba nu daloo ko. Waaye tamit Président de la République def na fi hôpital de dernière génération, mooy hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim, nga xam ne am na 20 services, am capacité de 300 lits. Fii may wax ak yéen, 10 services yëpp ñu ngi fonctionné. Am nañ yaakaar ne fii ak màggal, leneen li des ci service yi dina mën a fonctionner ba mu dugg ci dispositif bi. Donc loolu yokkute la par rapport ak daaw. Yeneen hôpitaux yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon aussi, seen plan d'action yi ñu defoon daaw dinañ ko defaat ngir gën a mën a taxawu taalibe yi ci jamonoy màggal. Service d'hygiène moom aussi, matukaay yi nga xamante ni bii jëloon na ko daaw, yu mel noonu aussi lay jël. Moom bokk na ci service yi nga xamante ne bii ñoom ñooy njëkk a ñëw ci màggal gi. Daanaka bu mu desee weer dañuy ñëw commencer déployer wu. Donc ñi ngi xaar ci ñoom lépp loo xamante ne bii defoon nañ ko daaw, ñu gën ko renforcer. D'ailleurs sax wax nañu ne produit yi nga xamante ne bii état bi moom lay joxe, ñu ngi xaar mu yokk ko ci màggal gii ñu jëm, ndax liggéey bi dafa yaatu. Beneen pàcc bu am solo ci màggal gi mooy wàllu sécurité. Wàllu sécurité nag mooy police, gendarmerie ak sapeur pompier. Ñu ngi rafetlu bu baax li fi jotoon a am daaw ci niveau de prise en charge bi, maanaam ci seen wàllu liggéey ci wàllu màggal gi. Ren tamit ñoom fësal nañu seen yéene ne loolu aussi bu ñu ko yokkul du ñu ko wàññi. Donc def nañu seen bilan tout à l'heure, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Li ci gën a am solo rek mooy lépp luy wàllu insécurité ci dëkk bi laataa màggal gi, nañ ci jël seeni matukaay, def seeni opération de sécurisation et s'il le faut, comme niñ leen ko demandé sax, ñu lëkkaloo seeni moyens, muy gendarmerie, police, mairie bi jàpp ci comme ni mu si daan jàppee, pour que opération yooyu ñu mën koo gën a wéyal ci jamono bi nga xamante ne bii ñu ngi dëgmal màggal gi. Wàllu ndox nga xamante ni bii préoccupation bu am solo la fii ci Touba. Wàllu ndox, ñun ñëpp xam nañ ne Touba dëkk la boo xamante ni bi dafay xëy di màgg, jafe-jafe ndox nag am fi. Waaye nag état bi, wax dëgg Yàlla, mi ngi def ay effort yu mën ba màggal gii ñu jëm am na ci ay mbir yu am solo yoo xamante ne bii saa yu ñu jëmee màggal mu def ko. Yooyu xëj na du mu ci ñëwaat, c'est des actions yoo xamante ne bii maanaam c'est des actions traditionnelles. Waaye li nga xamante ni bii mooy lu bees mooy ñetti forage yoo xamante ni bii nee nañu balaa màggal dinañ fexe ñu dugal ko ci réseau bi, muy forage yu Daaru Xuddoos, forage yu Touba Boborel ak forage yu Ngaabu. Loolu nag am nañ ci yaakaar bu baax, ndax démb rek dalal naa ki nga xamante ni bii mooy ki jiite entreprise boobu, te tey jii newoon na ma dina commencer déployer matériel bi, te délai bi ma wax mooy fii ak weer bëgg na au moins liggéey boobu noppi. Donc loolu am nañ ci yaakaar bu baax, ndax dafa mel ne ren jii teel nañoo jóg. Beneen innovation bi nga xamante ni bii lu ñuy rafetlu la te ñu yàggoon koo jooy fii si Touba, mooy ñoom jël nañu engagement ne lépp luy forage fii si dëkk bi dinañ fexe ba mu am pompe doseuse. Pompe doseuse nag mooy jumtukaay boobu nga xamante ne bii dañ ciy def chlore pour que nit ñi ndox mi ñu naan gën a sell. Loolu nag doon na préoccupation boo xamante ni bii bu ñu yàgg wax la, ndax dañ daan def saa yu ñuy jub màggal rek ñu indi installé ko ci forage yi, waaye bu màggal jeexee ñu yóbbu ko. Waaye cette fois-ci ñoom nee nañu jël nañu engagement que loolu dañ koy indi bàyyi ko ci dëkk bi, ñu koy continuer di ko jëfandikoo. Donc am nañ yaakaar ne ci wàllu wér-gu-yaram dina doon lu am solo loo xamante ni bii dina am njeextal ci askan wi nga xamante ne bii moo fi nekk. Bu dee leneen li nga xamante ni bii ñu ngi koy rafetlu mooy dafa am liggéey boo xamante ni bii defoon nañ ko fi, muy rocade bi di 12 kilomètres 6, amoon ay jafe-jafe yu mu amoon ci wàllu réseau ndox mi. Loolu OFOR am na benn marché boo xamante ne bi ñu ngi koy exécuter jamono yii ñu toll pour jéem a rectifier jafe-jafe yooyu nga xamante ne bi amoon na. Te ñoom ci wàllu conduite toll na ci 7 kilomètres yoo xam ne indi nañ ko. Biñ ko indee tamit, man ak sama adjoint teewee nañ ko, def réception bi ba ñoom fan yi ñuy wax ni ñu ngi ci liggéey bi.
Leneen li am solo mooy wàllu ONAS. ONAS donc am na lu ma si wax tuuti sànq ci wàllu inondation yi, du ma si ñëwaat. Waaye li nga xamante ni bi màggal gu jot dañ ko daan def mooy wàllu camion vidange. Nee nañu dinañ fexe ba indi fi limu camion bu toll si 50, mën a am 4000 rotation, teg ko ci loxoy comité d'organisation bi. Naka noonu toilette mobile itam dinañ si indi 50 yoo xamante ne bi dinañ ko teg ci loxoy comité d'organisation bi. Leneen li am solo te ñu ci bàyyi xel saa su ne mooy wàllu mbale mi, te loolu UCG nekk ci partenaire bu am solo. Di sant bu baax sëñ Cheikh Abdou Latif moom tamit nga xamante ni bi mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Loolu tamit jàppale boobu nga xamante ni bi UCG daanaka def ci mbale mi, incha Allahu rabbi taxaw nañ aussi pour jàppale ko sëriñ bi pour dëkk bi gën a set. Senelec wax na ko moom daanaka màggal gi pour que mu déroulé wu ci anam yu am solo, donc danañ jël seen matukaay yépp. Donc di leen ci sant bu baax, donc di leen ko topp fii ba màggal gi. Mbale mi tamit ñu ci sant bu baax maire ma si ñëwaat ci accompagnement bi nga xamante ne mi ngi koy defal commission bi ci wàllu carburant ak wàllu moyen logistique ak yépp. Moom macha Allah taxawaayam rafetlu nañ ko lool. Leneen nag li nga xamante ni bii jàpp nañ ne daaw xawoon na sooxe te ren ñu bañ mu sooxe mooy wàllu tali yi. Ageroute daaw plan d'action bi daanaka daf ko déroulé ba ban dugg biir màggal, waaye ren nee nañu ko na jël matukaay yi mu war a jël yépp, te dafa mel ne jël na ko ba fii may wax ak yow. Màggal gi li ci des 3 weer la, waaye am na ay équipes yoo xamante ne bii ñëw nañ fi déjà donc pour liggéey liggéey bi nga xamante ne bii moo war ci wàllu yoon yi. Am na ci ay axes yu am solo yoo xamante ne bii wax nañ leen ko, lu mel ni ci hôpital bi, waaye tamit lu mel ni ci li wër jumaa ji. Loolu aussi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Donc jël nañu seen engagement que ne loolu lépp dinañ ko matal. Yeneen service yi nga xamante ne bii moom la ñuy jeexalee mooy te ñu am solo lool ci màggal gi mooy wàllu élevage, saytu yi ñuy saytu jur gi laataa ñu leen di lewtal, waaye tamit wàllu eaux et forêt, wàllu matt mi. Li si des aussi mooy xale yi nga xamante ni bii saa su ne dañuy ñëw màggal si te léeg-léeg ñu réer seeni wayjur, te AEMO di si def liggéey bu am solo. Donc couverture réseau bi te Sonatel nekk fi, nee na jël na si ay engagement yoo xamante ni bii dina fexe ba wéyal ko. Donc yooyu yëpp dinañ ko topp ci réunion yi nga xamante ni moo nekk suñu kanam, muy réunion CRD bi gouverneur di jiite, waaye tamit réunion CRD bu ministre de l'Intérieur di jiite, waaye tamit réunion sectorielle yi nga xamante ne bii ñun dinañ ko séq ak comité d'organisation bi ak service bu ci nekk ngir taxawaay bi ñu war a taxaw fii ak màggal gi ñu matale ko. Boo gisee ñu teel a woote ni dañoo bëgg service yépp jël seen matukaay, am 90 jours yoo xamante ni bi lépp luñ ci war a liggéey ñu liggéey ko ci anam bu sell, liggéey ko ci aussi ci anam bu gën, pour que buñ jubee màggal ñu doon loo xamante ni bi luy satisfaire comité d'organisation bi la. Ndox mi nag li ma ci jeexalee mooy comme ni ñu ko defee woon daaw, ren aussi ginnaaw bi ñu waxtaanee ak kilifa yi, comme ndoxu Touba dafay ndox moo xamante ni bii loo ci am du doy ci jamonoy màggal. Biñ ci waxtaanee ak Serigne Bass ba pare, la ñu defoon daaw loolu la ñu def, maanaam dañu ne li ko dalee le lundi 29 août 2022, képp koo xamante ni bii da nga doon liggéey liggéey boo xamante ni bii gas la, gas ci ay réseau, mooy Sonatel wala muy courant wala muy leneen loo xamante ni bii amut njariñ ci màggal gi ñu jëm, dañu ne le 29 août bu jotee na nga ko ajandi ba ñu màggal ba ca ëllëg sa. Képp koo xamante ni bii nag la ngay def dafa amal njariñ màggal gi, bu ñu demee ba le 29 nga xam ne fa lañ war a ajee lépp, loo ciy def da ngay yëgle cadre bi nga xamante ne bi moom lañ taxawal. Cadre boobu mooy saytu ndax la nga bëgg a def méngoo na ak njariñu màggal gi. Bu boobaa ñu jox la quitus boo xamante ne bii moo lay autoriser nga continuer liggéey bi.
Waaye bu fekkente ne bii nag cadre boobu xool na ne li ngay def kat amul benn njeexatal boo xamante ni bi dina ko indi ci màggal gi ci wàllu ngëneel, bu boobaa nag ñu ne la nga ajandi ko ba nu màggal ba pare nga daal di continuer say liggéey. Donc loolu rek laa bëggoon tënk ci en résumé li nga xamante ne bi moom lañ fi jot a def, waaw. Bon, si suñuy projection dafa mel ni màggal gi par 10 jours lay espace 11 ans, donc ñu ngi jàpp peut-être le 15 ou le 16 comme ça, waaw, septembre.
Ci plan d'action bi nga xam ne ONAS tegoon na ko ci CRD bi ñu fekke woon, bokk na ci benn bassin de rétention fële ci Ngiraaneen. Dafa mel ne askan fa nekk opposé woon nañ, le maire ñëwoon na koy ànd ak sëñ Cheikh Abdou Latif, ndax ba tey c'est maintenu que loolu dafay am?
Waaw, loolu sama wax du ci bëri, c'est-à-dire que maanaam dëkk bi moom nañu jàpp ne dëkku baat la. Boo ci amee mbébét ci benn mbir, nga gis ne xëj na am na ñu ko rafetluwul, da ngay dellu si borom baat bi, donc di ko déglu. Waaw, dafa mel ni foofu daal lañ toll.
En français.